Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, waaye tamit di siyaare bu baax a baax TH TV officiel. Bu ngeen ñu gisee tey fii ñu taxaw muy ci bërëb bu am solo di Touba, fii nga xamante ni moom mooy réseau bi. Tey nag ñu taxaw fi ginnaaw ndigalul xalif général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha ngir mbalem dëkk bi. Ñaareelu mbale bi sax mën nañ ko waxee noonu, muy mbale mi suñu màggalee guddik Cheikh Ibrahima Fall, muy bisu ngërëm la. Tey ñu ñëw fi ngir laaj Baye Fall yi naka lañ dunde bis bi. Ku ne xam na ne mbale moom des fois day xaw a metti, waaye jafe-jafe aussi ak ndoxum taw bi, mais loolu yëpp Baye Fall aussi ñu ngi koy gérer, ñu ngi koy gérer ci anam goo xam ne nii ci organisation la, ndax ñoom seen lépp organisation la. Kon incha allah damay dugg ci biir laaj leen ñu commencé li nga xam ne moom mooy liggéey bi kenn par kenn, ndax gis ngeen oto yi fi taxaw yi yëpp ci mbale mi la ñuy nekk ak liggéey bi di ko duy. Gis ngeen camion bi ak oto bi nga xam ne moom mooy bu sëriñ bi, muy Sëriñ Moustapha Fall ak waa kër Sëriñ Modou Aminta Fall. Incha allah maa ngi nuyu bu baax a baax sama caméraman El Hadj Djibi Ndiaye, damay àndandoo moom incha allah ñu dugg ci biir laaj Baye Fall incha allah. Baye Fall yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Yéen a ngi ci jàmm.
Sant Seere Fall bu baax.
Dafa mel ni yéen a ngi ci mbale mi de.
Waaw, ñu ngi ci mbale mi de, waaw.
Nu ngeen dundee tooyaay bi ak dëkk bi?
Waaw, xanaa fi seen jëfe ndigal rek, sëñ moom bu ne bisimilah rek bisimilah, daanaka du jar ñuy xool tooyaay bi, ndax yëf yi ndigal la rek, murid moom ndigal dong lay jëfe. Moo tax comme sa borom daa dogal ñu fas yéene jëfe ndigal li, daanaka duñ ci doxee sa nga xamante ne ay xalaat lay doon, ndax xel moom dafa aw danga koy folli rek, fal pas-pas bi ak jëf ji ak yéene ji. Waaw, ñu ngi tuub bu baax nag di siyaar, ndax wax sax waruñu, ndax suñuy kilifa dañ fee ne, te comme ndigal lu ñu wax loola waroo wax. Ñu ngi koy tuub bu baax, danga maa laaj ku laaj nag faaw ñu wax la, ñu ngi tuub bu baax, jaajëf.
Ak kii bi maanaam comme nawet bi des fois, ndax ñi nga xam te ne ñooy commerçant yi aussi ñu ci bari am na ci ñoom xëy nañ ak yooyu noonu, waa du ngeen indi ay jafe-jafe yooyu?
Waaw, jafe-jafe yi du bari, ndax dafa toll comme wax njëlbeen jam la waxoon ci njëlbeen rek, comme ndigal la mun moom buñ ko see joxe fas yéene jëfe ndigal li rek, daanaka duñ xool ni kee nee lay doxe, kii nii lay doxe, lii mooñ ci yàqal, lépp duñ ko ci bàyyi xel, fas yéene jëfe ndigal li rek, ak nu mu ñu fekkee rek fas yéene jëfe ndigal li. Nañ ñaan ak sëñ bi dolli nu kàttan ak wér ba ndigal lu ñëw ñu mën koo jëfee ni mu ñu ko waxee ci mbaaxu sëñ Tuubaa ak Seera Faal. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf, fàttali tur bi.
Ibrahima Niang.
Jërëjëf Ibrahima Niang.
Borom Touba, barkeb Cheikh Moustapha Al Karim, barkeb sama sëriñ Sëriñ Xaadim Mbacke Mohamed borom Xawdul Mawrud, daraje maam Cheikh Rahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki talibé yi, asalaamaaleykum waa Touba ak li ko wër. Mu mel ni kenn ku ci ne jamono yi ci ginnaaw gis ngeen ndox mi nga xam ne suñu borom wàcce na ko ci dëkk bu sell bii di Touba. Ba mu mel ni bari na ñoo xam ne seen i bërëb dëkkuwaay fi mu toll nii am nañu jafe-jafe murit. Mu mel ni nag coow li bari na lool, waaye tey ñoo ngi fii ci marché Ocass ci premier jour bi nga xam ne ci la ñuy bale dëkk bi ginnaaw gàmmo gi. Mu mel ni bokki Baye Fall yi soo ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi tonni mbalit mi, waaye ñekk ci diggante boo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla doy na war Fall, ndax ku xool lii xam ne lii moom du bëggug sëriñ bi te taalibe bi ko def, ndax ñi nga xam ne ñoo taax taax yii di fi saytu ay xéewal, canal yi nga xam ne fi la ndox mi war a jaar ba jàll, ñoom ñu sakk ko ba ndox mi mënut a dem. Loolu sëñ bi lu day waar la, te kilifa gaa ngi nii taxaw, kenn ku ci ne xam na ne dëkk bi ba ko sëriñ bi sanc ak defar képp la ko sance woon, sanc woon na ngi yàq, am ñoo xam ne am koom képp moo leen yitteel, kon am koom képp la yitteel ba tax tey jii ñu taf def seen i taax def saytu yi koom ba tax canal yi sakk ko ba ndox mi mënut a jàll fenn. Kon mbokk yi nga xam ne yéen seetaan, Touba ndox mi bari na, waaye nañ xam ne ndox mi li ko tee jàll ay bokk yoo xam ne dañu ne ci dëkk bi tuddoo sëñ bi ñoo tax ndox mi jàllut. Kon sëñ bi mbir maa ngi nii.
Ñoo ko sakk de.
Waaw, dégg ngeen ko. Waaw waaw.
Boo tabaxee ba noppi nga sakk canal bi te ndox mi war faa jaar. Bi nga tabaxee ba noppi da nga ko war a sekkat. Boo ko sekkatee ba mu set, nga delloo fa maam kubéer ga, ndox mi mën a jàll.
Dëgg la Fall.
Waaye waroo tabax rek bàyyi ndox mi nga xam ne day jàll mu sakk. Loolu du yoon.
Dëgg la Fall.
Lii deful ab liggéey sëñ bi.
Dëgg la Fall.
Lii dong laa bëggoon wax nag.
Ak sa Fall Ndiaga.
Dëgg nag dëgg la moom.
Waaw Fall.
Dëgg moo jëkk mooy mujj.
Dëgg la Fall.
Barke Seera Fall, lii dongal nag.
Dëgg la Fall Ndiaga.
Jeex na, lii la.
Jërëjëf Fall. Kon ni ko sëriñ bi waxee rek, dëgg rek dëgg te dëgg romb du nopp. Kon ni ko sëriñ bi waxee na ko ñëpp déggee noonu. Ñiy def li nañ ko bàyyi te xam ne li jëkkul jaaduwut. Ku war a defar da ngay defar, ku war a defar boo defar da ngay yàq, te lii moom gis ngeen ne jaaduwut moom. Waaw, nañ xool li ñuy def baax a baax, jàpp canal sakk ko ba ndox mi day ñëw te mënut a dem, loolu tegul fenn Baye Mouride. Dégg nga, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kaddu googu sëriñ bi nañ ko jàllale.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ngeen déggandoo ko noonu. Jërëjëf mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Jërë ngeen jëf bu baax. Sëñ bi ni mu ko soññeewaat mooy ngeen fexe yéen commerçant yi nga xam ne yéen a dëkk ci marché Ocass, comme yéen a fi nekk di fi daane doole di fi liggéeyee, am na loo xam ne ni jékkut rafetul. Yéen a waroon di setal, Baye Fall yi ñëw fekk si leen. Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax.
Seen mbokk taalibe Omar Baye Fall mu nekkoon ci kàddu gi. Gërëm Djiby Ndiaye ak sëñ Xaadim mi nga xam ne nii moo nekk ci wàllu photo yi rafet yi, macha allah. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ñoo ngi ñëwaat ci kanam tuuti incha allah, yeewi bi ak itam sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir incha allah ci kanam tuuti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.